Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Allahi taala wa barakatuh. Takbir, takbir, takbir! Ah, ñëpp war nañu wax allahu akbar. Tànt bi yéen ñëpp, bëgguma xale yi rek wax. Képp ku nekk ci tànt bi na nga màggal Yàlla. Takbir, takbir, takbir! Ok, sëñ Ablaye dinaan wax ni kenn feccul lu ëpp ceebu, ndax lu ñor ceeboo ko ñoral. Tey nag feetu alxuraan la. Waaw, ñi daan baatare ay Assemblée nationale wala ay Grand Théâtre, fii moo jar a baatare la. Xale yii toog muy juróom ñi nga xam ni ay xufaas la mokkal ren, dolli ci ñett ñi nga xam ni ñoo mokkaloon daaw. Incha Allah ñu war leen jox seen ijaaza, muy seen diplôme, ci kanam a kanam. Ñii tey jii ku leen xool sant Yàlla, xam ni liggéey bu mag moo indi lii. Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ni ko Chérif Ousseynou Lahi radiyallahu anhu daan waxe: alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, di sant di gërëm képp ku fi teew nag, di dugal protocole bi nga xam ni moom la ñu fas yéenee doxal ci journée bi. Ku nekk xam na ni ndog am na ci Ahlu Bayti, muy waajur Baye Ndiine Thiaw général moo génn àdduna démb, ñu nekk di ko denc actuellement nii Caaroy Géej. Donc moo tax ñoom seen ak yooyu xam naa dañuy doxal loolu soog a ñëw. Ñun ñi fi nekk nag, defe naa ñi fi jot a nekk, li jot a dégg ci alxuraan dëggal na leen. Protocole bi ni ñu koy doxale nag, incha Allah, mooy ki nga xam ni mooy imam Seydi, moom imam Ousmane a ngi fi, waxtaan nañ, imam Seydi la ñuy jox kàddu incha Allah. Bu ñu paree ñu jox chef de village kàddu bu la ku ko représenté incha Allah. Bu ñu paree jox oustaz Moustapha Cissé, ñëpp xam na ni nitu daara la, xaafisul xuraan la, borom diine la, borom cër la, ñu cëral ko ci. Bu ñu paree parents d'élèves yi, ku ñuy wax Ibrahima Laye Ndoye dinañ ko jox kàddu incha Allah, ak sama professeur, sama sëriñ di Cheikhouna Ndiaye bu Cambérène, incha Allah dina jël kàddu. Imam Sakhir, ñu gën ko xam ci Allah, muy Oustaz Sakhir, dinañ ko jox kàddu, xëj na mu ñëw ci historique bu Malika. Loolu nag duñ ko tegalee, dañu bëgg bu joxee kenn kàddu bu la ñaar, dugalaat élèves ak alxuraan, soog a continuer incha Allah. Kon dañuy jox kàddu gi imam Seydi incha Allah, mu jotal ci kàddu ak nuyoo incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu boobu ñu yëkkati nuyoo bu ànd ak jàmm ak yërmande, barke. Yàlla Yàlla defal na ko, yal na Yàlla def ko si jataay bi, yal na Yàlla gunge ñu ak jàmm, ñu àggale ak jàmm. Lu fi jàng si alquran, yal na Yàlla def ko yiw ak xéewal ak i teraanga, sotti ko si xale yi, waaye sotti ko si wayjuru xale yi, waaye sotti ko si dëkk bi, sotti ko si réew mi, sotti ko si àdduna bi yëpp, macha Allah. Ndax alquran li maa koy Allah leen ko wax, alquran loo ko jàng rek yéene ko see rek matal na ko. Alquran moo mat lépp, maanaam moo xaj si lépp, waaye dara xajul si moom, mais moom xaj na si lépp, macha Allah. Kon yal na Yàlla dogale ko noonu ñu ko ñaane. Kàddu gi defe naa kàddu imam lay doon, imam Baye Ngine, imam Ousmane, imam Baye Mandione ak imam yi topp si ñoom yëpp. Ñu ngi jël kàddu di wax ni di feeñal seen mbégte ak seen kontante si bisu tey. Comme ni ko mbokk mi waxee léegi, tey bisu mbégte la, bisu kontante la, mais bisu alquran la, mais bisu feet la si xale yi toog tey. Ba tax na kon luñ fi sotti si alquran rek, loolu xam leen ni feetu kii moo ko waral tey, muy bisu tey. Kon feet la si àddina bi yëpp. Kon ñu ngi ñaanal xale yi, yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla defal leen sutura, yal na Yàlla defal leen teraanga. Yàlla na nu dema dema dem ba nekk ay aalim yu gën a mag si àddina bi. Lu ne mën na si génn si ñii, ndax xale yi ñoom la ñuy tuddee rajaaul xad, yaakaar yi ëllëg. Léeg-léeg sax ñu tudde leen Samratul fuaad, maanaam tóor tóor xol lan. Waajur yii ñoo leen jur, ñu ngi nee toog, mën na leen a yóbbu fu ne, ñu ni Alxuraan lañ leen di yóbbu, Yàlla lañ leen di jox. Kon tóor tóor xol yi, yaakaar yi ëllëg yi, ñi nga xamante ni si la population bi wala réew mi yëpp si ñii lan teg bët, ñii lan teg yaakaar ni mën nañ leen a remplacer si àddina bi, remplacer leen si réew mi, doxal ko. Mais ñii tey ku leen jël nag jiital si ñoom Alxuraan, am nga yaakaar si sa réew ni di nga si am résultat ëllëg. Maanaam xoolal say xale réew rek nanu mel, nga am yaakaar si sa réew ni di nga am ngëneel si sa réew, am lu rëy si sa réew, muy avancement. Kon avancement réew ëllëg ñu ngi koy jëlee si xale yi tey. Kon xale yi nag bu ñu leen jëlee delloo leen si Alxuraan, jëppal leen Yàlla, pour buñ fa génnee mënal ñoo yoral suñu réew, yoral nu suñuy jàkka, yoral nu suñuy mairie. Ah, mais am nañ yaakaar nag tey nag si dëkk bi rek, am nañ yaakaar si réew mi. Moo tax lii dafa mat di bari, daara yi mat nay bari, ndax lii bu baree rek xel day dal, te xel mu dal mooy lépp, jàmm day am encore. Kon Issa, macha Allah, jërëjëfati, jërëjëfati. Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla guddal sa fan, yokk sa wér, daara ji Yàlla ko Yàlla suqali. Baye Ngagne mi ngi wax ne am na mbégte ak kontaante si tudde bi nga ko tuddee daara ji, waaye du loolu, mais xale yi nga xamante ne njabootam la, nga jël Alxuraan def ko si ñoom, loolu moo ko yitteel. Du tur bi, du dara, mais lii njabootu Baye Ngagne la, lii njabootam la, lii askanam la, lépp yëfam la. Kon boo jëlee lii tey tuddee ko ko, tourné waat def ko si penc bi fii, lii ñoom nga ko defal, dëkk bi nga ko defal, réew mi nga ko defal, àdduna bi nga ko defal. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal sa fan, yokk sa wér, yokk sa xam-xam, tiital nga si njaboot gi, du ma wax si famille bi, mais tiital nga si Malika, du ma wax Malika, mais tiital nga si réew mi, macha Allah.
Xale yi am nañ chance, góomi tànk lañ doon am. Ñun bi ñu nekkee ci daara Baye Gaañ ak Baye Ndaraw, fi ñuy toog moo daan am ay góom, day lal te doo ko ñimee woon sa waajur. Boo musaan sol tubéy day kole, tamaate bu ñorul lañ ko daan faje ak sangu géej pour mu wér. Lépp nag pour Alxuraan rek. Nga gis koo xam ne day amub góom nga seytaane bu toog naa ko sa doom ja bëgg na mu mel ci kër ga mu mel ko jaare, mënul nekk. Nit mënoo bëgg dara, Yàlla Alxuraan ji du ko maye, da koy jaay. Day say doom day am mettit nga muñ ko, mais bis day ñëw nga fàtte lépp. Tey jii ñi toog di tare Alxuraan, fu ñu mu doon lu ñu musoon daj seen waajur, tey dañuy am fierté. Te am na ñoo xam ne buñ leen déggoon xale yi duñ mokkal. Ñaata xale la ñu roccee ci daara ji yóbbu ndax wax ju sew? Waaye nag sant Yàlla rek, Issa nekk jàmbaar di góorgóorlu. May rendre hommage nag ñi nga xam ne ñoo xam ne yii wër ñooy nekk ci xale yi suba ba ngoon pour ñu mokkal Alxuraan. Asatisia ngoog fittasu, bëgguma ñu tàgg beneen fittasu. Sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla fi ñu teg seen tànk Yàlla na gën a barkeel. Lii nga xam ne moom la ñuy joxe muy Alxuraan, nga xam ne araf boo ci jàngale rek Yàlla dana koy fay yiwu bëree bëri. Yàlla na ko Yàlla def seen misaanu asanaat. Ñu jox kàddu incha Allah chef de village bala ñuy joxaat Mambay kàddu gi mu kon ne ci Alxuraan incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ndax li nuyoo du ko yàq. Ñu ngi am mbégte mu mag ci dëkk bi. Li ko waral moo di ni ki sant loo dëkk bi, lii dafa bokkoon ci li mu bëgg, luy doxal dëkk bi. Bëri na ku fi teew soxla soo bàyyi ñëw fii, la la tax a dagg sa soxla ñëw fii nag lu la jaral lay doon. Yal na ko Yàlla def aw yiw, muy lu gën ci réew mi, gën ci dëkk bi. Ndax nit waxul lu ëpp Alxuraan, nit waxul lu ëpp laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu. Ni soxlay jamono yu bëree, bu nu demee ba gone yi fi mu nekk nii ci wax bi ñoo xaw a gàttal ci mag ñi, parce que bëri na xale yoo xam ne nii li ñuy wax bari na mag ñu toog di leen déglu te xamuñu ko. Jàng nag dafay am loo xam ne nii du wees, nit du rëy. Kon bu amee mag mu fi nekk moo xam ne juumtee ko yóbbu woon, bu mu rus a gis Isaa ni ko saa biir muy tikk, ku dee nu koy taxawoo, kuy julli bu yàqu nu koy defare. Yooyu dafay am nit koo xam ne ni mu ngi jàpp di set te li muy def tegu ko fenn, parce que loo gis am na aw yoon. Bu yoon nekkee nii ñu xàll ko ba mu leer, nga wàcc jaar ca xaaxaam ba nag loolee ca jam yaa ko def, parce que teg na la fu set.
Ak fu dëng, boo ko bàyyee jaar fu dëng, fu ca xaaxaam nga naan loola ca jam yaa ko teg sa bopp. Li wér te wóor daal moo di ni kontaan nañu di sant Issa ak sama nijaay ñi joor ak mag ñi fi teew ñëpp.
Dañu annoncé woon sëñ Moustapha Cissé pour mu jël kàddu, mais dañ ma souligner ni dafa am représentant président des fédérations des daara du Sénégal bu fi ñëw, muy Oustaz Babacar Touré. Dañ ne bala ñu koy jox kàddu rek, dañuy dalal ñaari parents d'élèves ñu wax ci turu daara ji, ñu soog a jox kii incha Allah kàddu gi. Ñu ngi woo kon Ibrahima Lay Ndoy mu ñëw joxe kàddu ci turu parents d'élèves yi incha Allah.
Di la jotale nuyoo parents d'élèves yi, mboolem ku fi teew, waaye rawatina it ñi nga xamante ni ñoo bàyyeekoo côté Tëngéej. Nee nañ ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci taxawaay bi. Gis nañ coono yi ngay def ci njaboot bi, ndax yaakaar naa bi ñu fiy ñëw war na ma 3 ans, bari ñu woon, waaye tey booy lim dëkk yi nga xamante ne ni ñoo ëpp ay ndongo ci daara ji, danga si boole Tëngéej. Kon amaana bu ñu gisoon leneen loo xamante ne nii kat maanaam lu ci sooxe la, kon ñoom du ñu fi andi seeni doom, ndax kenn ku si nekk yaa ngi sa taaw nga. Kon ñooñu am na lu ñu loo xamante ne nam nañ ko ci seen njaboot. Bu ko defee ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla Yàlla motal yéene boobu, waaye di encourager parents d'élèves yëpp, ndax lii yombul. Fii jamono ji toll nii, nga sacrifié wu jël sa doom andi ko fii, yombul, waaye nag tey ji ëllëg la. Ndax Seydina Limaamu alayhi salaam li mu ñu wax dafa leer, muy que ni maa ngi leen di dénk njaboot bi, ndax njaboot gi kat ëllëg yowmal qiyaam dañuy fang waajur yi ba sa kanamu Yàlla, la lañu laaj seen àq. Ah, boo leen jàngalulee, dañuy réclamer seen àq, seen àq. Même aussi tur bu baax bi nga leen war a tuddee, boo leen ko tuddee, bu ëllëgee dañu taxaw, dañu koy laaj. Bu ko defee nag, bépp parent boo xamante ni Yàlla dénk na la njaboot, nga def si kéem talaay kàttan, parce que boo si taxawul fii si àddina, ëllëg yowmal qiyaam moom dañuy taxaw di laaj seen àq, te loolu seen devoir. Ndax ku si nekk gis na jamono bi ñu toll nii kat li fi xew, kenn du ko nettali kenn. Ay xale yu jàng ba école tëj la ñuy def, ñi ñu doon jàngee la ñuy saccagé, te loolu gis nañ ko fi. Kon yaakaar nañ ne kat xale yi du ñu def, ndax base bi jiital nañ ko ci ñoom muy alxuraan. Ndax ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal jiital alxuraan ci moom, nee nañ mu ngi mel ni kat tabax bu tooy, loo ci rëkk bu xësee ba wow, kenn mëntu ko effacer. Kon yaakaar naa xale yi bu alxuraan jiitoo ci ñoom, ëllëg ñoom ñooy taxaw di yàq société bi. Bu ko defee ñu ngi leen di ñaanal xale yi, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla wattul leen boppam. Oustaz, yow it dañu lay ñaanalaat rek lii maam Saxiir ñaanaloon Baye Sidi Thiaw, yal na la buur Yàlla dooleel, kàttanal la si yan bu rëy bu diis bi nga koy yor, waaye te jox la ak ndimbal. Loolu rek lañ lay ñaanal yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Ibrahima Matar.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Dañuy faral di wax ni wa man lam yashkuru naas la yashkuru llah. Yàlla nee na ku gërëmul rek xaram nga. Ku gërëmul Yàlla, Yàlla ku gërëmul nit ñi, Yàlla nee na boo ma gërëmee rek gisuma. Ngërëm nag mënul gën a rëy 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 ba weesu kii jël benn araf alxuraan def ci sa njaboot. Te defe naa li alxuraan di wax rek, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Yóbbalu leen, lan la di yóbbaloo? Du mbubb mu rafet de, du alal ju bari de, du kër yu bari de, taqwa. Taqwa nit mënu ko am te xamul Yàlla. Nit mënul am taqwa te xamul Yàlla. Kon kii fexe ci sa njaboot ba ak taqwa nekk ci moom, defe naa kooku amoo fexe. Kon Imaam Issa, ginnaaw bu nu ziyaare sunu kilifa yi ci kaw, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Di ñaan Yàlla mi nga xam ni ku mu téye nga taxaw ni Yàlla na la Yàlla téye. Ndax damay faral di wax ni bëri na tey kuy ubbi daara, koom-koom nga ciy wut, mais yow ku la jigéen wala ku la xool xam ni lii ngay def jaamu Yàlla nga ci wut. Defe naa événement yu fi am gis nan la ngay daj. La preuve mooy tey li am nii rek.
Yaa solal xale yi, dërëmu benn waajur dem ci ni ñu mel. Ku ci feebar yaay faj, dërëmu benn waajur fekkul ci. Damay faral di wax nag, jamono jii ñu toll, bàyyi lay dafa doon ana zamaana altaraba wa axtalata fa zalika fanaaw. Dañu toll ci jeexatu jamono. Doo toll ci jeexatu jamono nag moo war a tax lii ñuy musal tey ci sunu njaboot, ci ñu rëcc ak li xew, mooy jël sa njaboot jox Alxuraan. Gis nañ li xew tey. Waaye Laay alayhi salaam waxoon na ko, mujjug jamono, ñàkku kersa ak ndaw, ñàkku kersa ak jigéen, xol yu yàqu yooyu, jikko yu yàqu yi, defe naa lépp yegsi na. Bon, képp koo xalaat, parce que li ñu xalaat ne mooy tax ñu tekki, du tekki de. Tey ñu ngi jël suñuy alal di ko def lu bëri ci tubaab bi. Defe nañ ni ku bokkul ci tubaab bi sa njaboot du tekki. Déedéet. Ñaata nit a génne daara tey, tey di fay ñu am diplôme tubaab? Du jeex. Bon, Yàlla, kullu shay'in bi yadillah. Ku defe ni boo yóbboo sa njaboot ci Alxuraan sa njaboot du tekki, boobu xamoo li xew, ndax mbir yi mu ngi ci loxoy Yàlla. Bon, li ñuy wax rek mooy, encore une fois, ñu ngi lay ñaanal bu baax, di ñaanal sa encadrement, parce que nit bu soree wala mu màndal rek nekk wër la. Waaye di ci tudd sunu soppe, sunu sëriñ, parce que moom daf ñuy jiiñ rek ñun ay ndongalaan, muy Aliou Gadiaga Laye Mokhtar. Moom ku koy bëgg ci diin nga ko bëggee, ku ko xamit ci diin nga ko xam, te nag muy lu ko war. Bon, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ni am na Oustaz Seydi, Imam Seydi mu ngi koy wax sànq, dara gënul neex yor sa njaboot, tiim leen ñuy wax Yàlla, sa xol di yëg Yàlla. Dan lay fay fii ci àdduna, fay la àllaaxira. Bon nag, Laye Mokhtar, pour bañ a guddal rek, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, waaye di waxal Issa, ndax am na loo xam ne xëy na mu ngi wax waaye mënu fa àgg, mu jëm ci parents d'élèves, muy nanu dimbali Issa. Damay faral di wax ni fi jamono toll, ni jamono mettee, nga jël sa njaboot joxe, tëdd sa kër, ñu ngay feebar muy faj, ñu ngay xiif muy jox ñuy lekk, ñu ngay mar muy jox ñuy naan, di leen wattu tubaar fakàlla ba ku fa dugg xam ni sécurité am na fi. Waaye Mokhtar, loolu ay loxo kese defu ko. Sëñ Ablaye, Yàlla Yàlla yokk leer daal, dafa daan wax ni tànt bi taaru na, taaru na, mu ne ay waxu kese ak forte sut defu ko fa def. Kon xale yi nii ñu mel ak ku dégg baatu Alxuraan yu sell yu tedd yi fi taxaw, mu xam, ñu xam ni bon ak taxawaay la. Bon, nañ koy dimbali, ndax fi jamono toll ak naqari jamono ak jafe jamono, bu ko neexoon mu yokk de, mu ni dama yokk sama loxo, parce que tey fu nit nekkoon rek yokkal na la, mais fa mu taxawoon la taxaw. Bon nag, Laye Mokhtar, nañu ko dimbali, nañu ko dimbali, ndax bëgg sa njaboot mel nu kenn melul, war nga defee lu kenn deful. Loolu ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax weer ak moroom ma sori na, jegeñ na. Waaye boo yoree mbooloo, comme ni mu koy waxee, nekk ci kër goo xam ne da ngay fay, ña yor sa njaboot di ko di la jàppale nga leen di fay, ña leen di toggal nga leen di fay, ña leen di fóotal nga leen di fay. Laye Mokhtar, bu weer deewatee, bu nu xaar ku nu soññ.
Daanaka Issa dina dépassé 3 millions 500 jëm 4 millions ci at pour fay rek fu xale yi nekk. Donc loolu maire may nañu terrain, defal nañu délibération ci terrain boo xam ni war nañ fa def daara, incha Allah. Buñ bëgg nañ ci woote bis boo xam ni jaayante lay doon. Suñu représentant yi, muy sama cousin Ablaye Seye ak ñoom Bakke rek, politiciens yi ñëpp, ñu woo leen ci. Ku am 10 saaku ciment indi, ku am tonu fer indi, ku am béton indi. Defe naa buñ ko defee, macha Allah. Ah, ku doon wax nag, yëf yaa ngi nii, plan daara jaa ngi nii, ñu def ko plan bu yaatoo yaatu, mu nekk R+3. Donc xale yi dinañ fa am confort boo xam ni defe naa feebar yu bëri nga xam ni promiscuité moo koy indi, mooy jigéen bu ëpp dina faral di indi ay feebar. Te lii defe naa bu paree ba xale yi gën a am espace, condition yi dina gën a baax. Libéré ni lii nañ ko def. Donc plan yi moo nekk noonu, incha Allah. Ku ci xam, ku ci mën a jàpp rek, incha Allah ñu jàpp ci ba lii àgg ak jàmm, ñu génn ci location. Xëj na bu boobaa condition daara ji dina gën a mën a amélioré wu bu baax a baax. Di wàcce foofu kàddu yi, di jox imam Saxiir mu bàyyi ngañ mu àggale ci li nga xam ne moom lañ ko santoon. Après buñ paree jox Mambay mu àggale, parce que yéene ji daal mooy bala ñuy julli tisbaar, incha Allah, Ñu mën a yewi mbooloo mi, incha Allah. Oustaz, tafadal.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw sant Yàlla ak julli ci Yonent bi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu googu. Sunu nuyoo bi nag, kër gu ne day am kilifa. Malika nag dëkkub Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam la. Kon Mbay Laay nga xamante ne moo fi jot a teew, ñu teg nuyoo boobu ci loxoom. Bu dee am na magam yuy ñëw ci ginnaawam it, fekk teg nañ ko ci loxo mu jotal leen. Di nuyu tamit sunu waajur di sunu sëriñ Baye Ndiine Joor, teewal fi imam Demba Gajaga, ànd ko imam Seydi ak imam Ousmane, imam Ibrahima Mbodj egsi na léegi, ñoom it ñu ngi leen di nuyu. Ndax kuy wax xam-xam, xam-xamu diine, wax imam, kon ñoom it ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Di nuyu tamit sunu ndijaay bi mu ñëwee léegi, dama ni sëriñ bi sëriñam ñëw na, muy sunu ndijaay maam góor, moom mi nga xamante ni ci ay loxoom la Issa jaar. Képp ku fi teew di kilifa tamit, ñu ngi lay beral nuyoo. Waaye lu waay yëkkati ci dëkk bi tamit, chef de village la ko yëkkati, ndax ak njabootam la, moom it ñu ngi koy beral nuyoo. Di nuyu itamit waajur yi nga xamante ne ñoo yor seeni doom, jox ko Issa, wóolu ko ci. Di ñaan Yàlla tamit yaakaar gi ngeen am ci moom ba jox ko seen njaboot, Yàlla na ko Yàlla barkeel ba def ci lu raw seen njaboot. Di nuyu nag notable yi dëkk bi yépp. Dañu boo duggee ci lim bu bari da ngay am ñoo fàtte, te olof moom daa bëgg ku koy tudd ci mbooloo, boo ko tudd rek mu gis boppam. Waaye bu nee ñépp rek, ku nekk naa xool sa bopp ci ñépp, ndax dañuy bañ a juum. Di soññi Issa, di ko wax ni lii bi ñuy nekk olof, bi ñuy nekk xale, dañ daan dégg wolof yi wax naan diine mooy loo xam ni loo ca def rek balab tengse la boo sànni ci miir, yàgg yàgg dina dellu si ci yow. Lii nag du yow, way jur wala muy Baye Njiin. Baye Njiin, lii Issa organisé ci pénc mi jombu la, ndax liggéey nga ko ci diine ji, liggéey nga ko ci tariixa bi, liggéey nga ko ci mbokk bi. Te itamit xam naa lii dal mag ñépp daf laa dal, te xëy na lii dina dalal sa xel. Mag ñi li leen yitteel du seen situation sociale doom, du seen situation financière doom, parce que loolu Yàlla moo ni man ku ma wàcc ci kaw suuf dinaa la ko jox, c'est gratuit. Mag ñi li leen yitteeloon mooy bis bu ñu demee ba sàngoo suuf, seen njaboot ci nan lay nekk. Am kuntum shuhadaa iz xadara yaquba al mawt. Lu mu ca tegoon? Iz qaala li banihi ma ta'buduuna min ba'di? Qaalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Lu mu ca teg? Wa nahnu lahu muslimun. Xel ma dal. Kon Issa, nga xam ne lii liggéey way jur yi bi ñuy doon doon xale, ñu ngi fàttaliku bi la Baye Njiin jëlee, boole la ak Mor Diouf, boole la ak Raam, yóbbu daara. Am na ñu toog fii seen xol sedd, wallahi alazim, daa wax naan Njiin doome ragal dépense loo ma tax mu jël doomam sànni leen ca daara ja. Dëgg du neex am de, waaye toolub Yàlla du booy.
Alxuraan du ko kon bàyyi ji jërëjëf. Te itamit xëy na ab oyofam ak daw responsabilité yu bari moo tax, mais pédagogie jàngale kenn ëpp ko, ku mën a jàngale la. Bàyyi ji ku mu jàngal nga làkk arab, parce que bu jëlee benn baat day ñëw ne la xam ko cosaanam, xam fu mu jógee, noo koy tegtale ba baat yi leer sa bopp. Loolu laa ni woon daal naa ko ci yokk. La cay des mooy lii aboutissement li mag ñi bëggoon la. Dëkk bi biñ ko sancee, maam Lamine Gadiaga ñëw fi ànd ak maam Abdou Sène, ànd ak maam Madieng Kébé, maam Amadou Fall fekk si leen ak maam Ndiak Sow fekk si leen, dañ fee sampoon daara. Maam Lamine Gadiaga ci ñi fi jëkk a samp daara la. Sama waajur daf ma koy wax, mu ne ma seen baay Mbay Jóob Baraak Cambérène la dëkkoon. Njàngum alxuraan bi moo tax ñu jële ko Cambérène indi ko fii, seen maam Lamine Gadiaga moo ko jàngal. Sama waajur nee na ma xutbay Seydina Limaamu sax alayhi salaatu wasalaam, Baay Mbay Jóob moo ko firi. Maam Amadou Fall Sow moo tax bi mu ñëwee fekk Seyna Sow toog fi, man ko déedéet, yow waroo toog fii, parce que buñ dëkk bi pël gi ak olof bi ñoo ko bokkoon, te ci kilifay pël yi nga bokk. Maama maam Amadou Fall moom it sampoon na daara ci këram fii ak toolam bële di woyka. Sama waajur nee na ma bàyyi njiin borso mi nekkoon naa yi ci jàkka ji, maam Amadou Fall Sow moom moo ko jàngal alxuraan. Peut-être pédagogie ñooy wuute, mais naka jekk mag ñi xam-xam daf leen musoon a yitteel. Daara yi nag naka jekk ñi ko fi yoroon dañoo bari. Ilimaan Ibra Mbay, dina dégg bàyyi dindi ko nettali lu bari, dafa toppoon daara yi rek di jàng di dem. Seyna Issa moo yendu Yëmbal yónnee woolu ko, mu ñëw, mu ni ko, mu ni Ibra Mbay, fii ba Màkka mat nga leen ilimaan, toogal te samp daara. Daara kër maam Ibra amoon na. Bari nañu daan yor seen àlluwa dem xóotu maam Ibra jàngi muy ko franco. Bàyyi Ndaraw fii yoroon na daara, Bàyyi Ndaraw Ousmane Ndiaye bu Bàyyi Bàtti Ndiaye wat tóori foofu lañ ko tudde woon, wa tiin wa saytuun wa tuuri siiriin wa tóori loolu ko. Baye Diop, Baye Mori Diop yoroon na daara fii ci dëkk. Baye Balla Mbaye, Baye Gaye si après, Baye Balla Mbaye yoroon na fi daara. Baye Mamour Gueye daaraam fii siiwoon na lool. Baye Cheikh Gueye daaraam siiwoon na lool. Ak Baye Diouf moom it. Ba Baye Diouf nag génnee àdduna la mag ñi jël daara ji jox ko Baye Gaañi Cissé, Baye Gaañi tijji daara. Loolu tamit dafay baax nit ñi xam, maanaam loolu tax ñu koy wax du répétition histoire, mais pour wax leen ni dëkk bi naka jekk mag ñi dañoo mës a bëgg xam-xam. Waaye sama paa bi mos nañuy waxtaan ba mu yàgg, mu ne ma méritu Baye Jibril nag mooy lu jëkk mu fiy ñëw xam-xam doxu fi, non, jàng doxu fi, xam doxu fi, xam-xam bariwu fi. Maanaam kon ñoom dañ ñëw indaale pédagogie ba lii moo jur lii. Yow bi nga jógee daaray Maam Góor jàng ci Baye Jibril ba mën a génne waat lii. Yooyu yëpp dañ koy wax pour nit ñi xam ni dëkk bi tëddee, te xam ni itam naka jekk diine moomu sa yor mag ñi. La ma cay yokk nag mooy bul diglu parents d'élèves yu bari fii. Li leen yitteel mooy sama doom ba muy tari baagante naa, saraxe naa nangami yoon. Am na ko xam ne sax bii maa ko gis muy ay ut weccet yu bari pour mën a baagante. Li tax may wax loolu, man waxatuma parents yi, Issa lay waxal. Nit vision day sori.
Te Issa mi ba nga xam xëy na Issa de waxtaan ak moom, ñun ñu waxtaan ak ci néeg, xam nañ ni vision romb na fii. Mooy maanaam pour yem ci tari kese, na daara ji dem ba mën a jur un CEM, na daara ji dem ba mën a jur un lycée, na daara ji mën a dem ba jur ay annexe, parce que li nekk ci élève ci dëkk bi xajul ci benn daara. Man ngaa nekk fii, ñu dem ba mu yàgg daara ji xat, ñu ni Issa tijji waat na beneen dëkk, dëkk sàngam daara, et cetera, et cetera.
Université.
Université islamique. Nit maanaam sunu aada nañ romb dépassé saraxe ni ñëwaat ko soo ko def, parce que li tax mooy àdduna fi mu jëm, àdduna fi mu jëm, parce que yéen a ngi dégg jamono ci ginnaaw ñuy jooy, ñuy jooy mbirum ay góor jigéen ci jamono. Waaw wala déet? Léegi nag ma koy tooñee paa bi bu ñu waxtaan noonu ko yéen sens bi ngeen ñëpp mooy seen njaboot ci nañ, mais ñun ñu toll ci jur dans 10 ans, dans 20 ans, sunu njaboot lan lay def? Te ñoom yëmu ci sax di jéem a voté ay loi de, dugg nañ ci sax jéem a traduire alxuraan. Traduire nañ alxuraan ba def ko seeni kaamil yoo xamante ni aaya boo xamante ni Yàlla ngi ciy tëkku mbirum góor jigéen, dañ koy dindi. Léegi nag imaginer loolu bu tasee ci àdduna bi ba suñu doom màgg tasee moom, dañ naan lii mooy téere bi. Beneen bi ma leen wax, attiré ci seen attention, li may tooñi jigéen ñi léegi, yaay yu moderne yi xamante ni bëgguñu seen doom la jël leen. Fi ñu toog, sa doom commencé jooy, da ngay fexe rek jox ko portable, naan billaay moom Mickey yi rek. Waaw wala déet? Mickey yooyu nag fi toll ñoom les LGBT fa la ñuy jaar pour yàq suñuy doom. Misaal bi ma leen di jox, fu ngeen di gis seen doom mu génne film Mickey boo xamante ni couleur verte, jaune, rouge, mauve da caa nekk rek, xamal ni góor jigéen ñi ñoo ko dugal. Am na par exemple ci télé buy daw Nickelodeon. Nickelodeon am chaîne télé la. Xam nga lan la ñuy jàngal xale yi? Am na film buy daw, ñi xam li xew dëgg, ñu ngi ci doon attirer attention parents yi. Mooy maanaam ñaari góor jigéen ñooy sëy, góor ak jigéen, samp seen kër, adopté ay doom mu nekk ci seen kër. Ñu ngi jàngal xale bi nekk ko nekke góor ak góor mën nañoo takkante ba pare du tee ñu yor seeni doom. Imaginer leen loolu nag, seen doom di ko seetaan ba màgg ci.
Bienvenue chez les Law.
Ah.
Bienvenue chez les Law.
Waxaat kii wax na sax film bienvenue Chez les Law.
chez les Law.
Li tax may wax loolu mooy waajaa ngi nii, mooy alxuraan jii ngeen di jàngal seeni doom. Ku mu jiit ci sa doom, ku mu jiit ci sa doom, xamal naa am sax mu rëcc. Mag ñi dañuy nettali ni xel Alaaji Malick Si bàyyi na Xalifa Babacar Si mu jàng français. Xalifa Babacar Si jàng na français ba mag ñi naan ko: "Ah Maodo, da ngay bàyyi sa doom ji jàng tubaab." Xam lu mu leen wax? Dañ leen jiit naa ci ñoom, jiit naa ci moom, mënatuñ koo changé. Xalifa Babacar Si ku déggoon français la. Am na wayam bu siiw sax bu mu daan bind ci arab di tooñ ñi jàng français. Nee na ñi jàng français bu ñu dajee wa haythuma laqaytu minhum waahidan rek, mais eh bien yaqulu saalika. Kon daal loolu laa ñu waxoon nañ ci wax. Maa ngi jéggalu ci guddal gi. Dañuy ay jullit bu ñu dajee dañuy laaye biirante, ñuy bàyyente xel ci njaboot gi. Am na ku ko wax léegi ci parents d'élèves bi ni bu leen yaakaar ni ku yóbbu sa doom daara rek day tardé. Loolu ku ko def rek juum nga. Ngeen jéggal wax ji dëngee, ngeen xam ni ku jàng wax di nab nabi moo doon wax rek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.